Weeru koor moom pas pour sol sax, ñu si bëri day changé solu yeeg, xam nga, gars yi ñu baaxul woon sax dañuy jéem a baaxal seen i jikko parce que weer bi moom moo màggee noonu quoi.
Solin moom toujours da ngaa war a sol loo xam ne lu jot la quoi pour man, mais nekkul weer bi ñëw na rek nga sol loo xam ne tamit pour koor gi bu paasee rek nga continuer waat ci lu nga nekkoon.
Mais weer ba ak laaj rek moo tax ñuy def loolu. Wolof laay sol ay robe di muuru parce que ci weer bu sell lañ nekk, moo tax ñuy def lool.
Nit ki looy def lu nekk dafa nekk loo xam ne ni lu dëgg la ci yow la war a neex quoi pour man. Boo demee bay sellal, mu nga sellal pour koor gi, mais bu koor gi jàllee aussi nga continuer sellal.
Xëy na ñooñu tamit seen mode la rek, mais xam nga nit ku nekk tamit xam nga lu baax, xam nga loo xam ne tamit lu bon la, mais xam nga munoo di dox si mbedd mi tamit di aaye ñëpp. Waaw, mais koo ci mën a waxal tamit, xam nga mu changé, looloo gën daal. Pàcc bi dama koy sol nii rek, mais heure julli su jotee damay sol lu jot, ma dem julli ji ñëwaat, mais dara nekku si daal.
Jigéen bu yiwee tey fu nekk mën nga ànd ak moom te du tey doo sëgg, da ngay sigi, xam nga. Mais tey jii am na yenn tenue yoo xam ne bu ko solee, bon, sa papa sax boo ànd boo tase woon ak moom, même bu la waxul dara, yow di nga sëgg, di nga xaw a rus ci benn côté parce que da nga xam ne carrément lii mu sol nii du lu correct. Vendredi da nga leen di gis dañuy sol yëre yu abi tenue yu décent, mais da nga leen gis ne carrément dañoo rafet, macha Allah, dañ seen taat day gën, seen lépp day gën. N'empêche que xam nga seen beauté ba léegi dafay nekk te boobu la ñuy dàq sax pour man.
Lu ma leen di ñaax chaque jour rek, ñu solo benn mode boo xam ne tamit mooy continuer fépp, ah, parce que tamit soo génnee seen kër nga sol loo xam ne tamit jaaduwul, foo dem ñu lay xool, xam nga, di la xoolee yenn bët yi, jaru ko daal. Pour man chaque jour daal da war a solin solin bu rafet bu jot, loolu daal moo gën.